24 ñoo ngi fii ci quartier Mame Diarra tey, yéen a ko gisandoo nii ci ndox mi. Ku ne xam ne ndox mi chaque année nii lay mel, ay naweti nawet saa bu ñëwee nii la ñuy màggale. Ay xale ñoo fi dëkk te gis ngeen xale yi ci biir ndox mi léegi ci biir image yi ni ñuy jàlle ci biir ndox mi. Te ku ne xam na ne gone moom duy jàll ci biir ndox du ànd ak sagom, te xelum xale moom ku ne xam na ni fi mu toll. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen ay autorité yi te nekk ci biir Touba, ñoo ngi leen di woo fii ci diwaanu quartier Mame Diarra. Ab diggante la boo xam ne yaatuwul waaye bëriwul, benn mennum xëy doo ko ci xëyee lépp saafaraw. Kon nag nan leen dimbali ñëwul saafara leen ko fii ci nga xam ne moo tolloog miiru kër Sëñ Seex, koñ bu mujj bi directement la ba ci mbedd mi. Te mbedd moom mbedd mu jub la moo xam ne seg màggal fi la oto yi daan aw, mais bi mu commencé taaba léegi oto yi amatuñ fu ndaw, dañuy teggi, te ay xale yu ndaw ñoo fi dëkk. Gis ngeen leen ci biir image yi léegi ni leen di wane ñuy jégget di jàll, te ku ne xam ne gone moom duy jàll ci biirum ndox te waajuram yëgu ko, lu ni mën na cee xew. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen YouTube bi di Kawsara Fall TV ak Ndindy 24, ñoo ngi leen ci sàkku fépp fu autorité nekk ci biir Touba daal, ñoo ngi leen di ñaan ci lii saafara.
Ñaari waajur yi barke sëñ Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg te wër, ak Cheikh Ndiaye mii ñu dëkk ci quartier Mame Diarra, ak sama dëkkandoo yi, sama goro yi, sama doom yi, sama sët yi. Yàlla defal ñu jàmm, màggalu jàmm, màggalu ren bi yàlla dàq daaw, bu ren bi yàlla dàq, ñu fekk te tal ko fekk lu rafet. Quartier Mame Diarra nag mi ngi nii, at mu jot dañuy génn. Maa ngi nii, gis nga li ma sol, xam nga ne daa furi te nuroowut. Kër gi ñàkk na ndox, néeg yi ball, kër gi ball. Fi mu nekk yàllaa ma dooli sutura, dooli ko quartier Mame Diarra, ne ko dinañ àbbi fu ñu ne. Talu ñoo sol yére yu baax, talu ñoo sangu, talu ñoo def dara, talu ñoo lekk, talu ñoo naan. Bu ñu demee marché bala ñoo togg añ 2 heures jot, ndax ndox mi. Sonn nañ lool, sonn nañ. Suñu njaboot gi, taalibe yi ni dendal fi ci daara ji, muy sëñ Cheikh Ndiaye ak Cheikh Ndiaye mii ak Baara Ndiaye mii waral liggéey bii tey ñu den nag moom ay waajuram ñëpp làqu nañ. Sama borom kër ba yeboo ne daaw ci ndoxu daaw bi la feebare ba ca la ko yàlla moome. Màggalu ren bi fekk ko fi, màggalu daaw mi ngi ci kër gi daa gaañu ndax ndox mi, ndax dafa am xadar di dimbale, ndeke ndox mi dugg ci tànk mi ba gën koo sonnal. Sonn nañ lool waa quartier Mame Diarra, ku ñu dimbale ñu jër. At mu jot nii la ñuy def, amuñu xaalis te duñ tee ñu liggéey, duñu tee ñu ñaq. Daara ji ñu nekkal, gis nga suñu doom yeeg suñu sët yëpp a fi nekk ci daara ji, macha Allah, am nañ yar ami teggin. Cheikh Ndiaye mi leen jiite moom baax te yaru te am teranga, jàppale leen ñu baax. Sonn nañ torop, gis nga ni mbedd mi te rek la ñu am jot di ñëw di ko defar. Jàppale leen ñu baax, sant nañ leen bu baax, di leen gërëm. Yéen ñi dimbale tey, tàll nañ suñu loxo ci ñëpp, képp ku ñu dégg rek tàll nañ suñu loxo. Sonn nañ, jaaxle nañ, barke borom Touba.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki quartier Mame Diarra, ndongo di Cheikh Ndiaye Daara mooy nuyu di leen siyaar. Tey ñu mel ne dañoo ñëwoon fii ci quartier Mame Diarra doon setatal ci njiital sëriñ Amdi ak sëriñ Mbaye Diop ak waa quartier bi yëpp. Mooy ñëpp ñëpp a ngi nii, ñu ngi liggéey fii ci quartier Mame Diarra di setal. Ndox mi nag daa bari lool, boo xoolee mbedd yi nii gis nga ni bari na ndox lool. Fii nag quartier Mame Diarra la, ñun ñoo fi nekk, ñun ñoo fi nekk di jàngale yor xale yi. Waaye daal xool nañu daal si nawet ba léegi ndox mi bari na lool. Moo tax tey ñun ñu lañ génn seetatal ko, wax askan wi ñu jàppale si ndox mi ba nga xam ne gan yi màggal yi bu ñu ñëwee danañ mën a am fu ñu jaar. Su rawatina yoon wi, yoonu mag wi nga xam ne moo jógee 30 bi ba 30 bële, ndox mi bari na lool, amuñu fenn foo xam ne mën nañ faa jaar wala foo xam ne nii tànk mën na faa jaar. Loolu ñu ci di ci sàkku ndimbal ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam daal mën nga ñu si jàppale si ndimbal si ndox mi, ndax yoon ndox yi bari na lool. Boo xoolee mbedd mi tamit ndox kese la, mbedd mi ndox la. Yàlla dogal na nag ba mu tawee léegi bari gudd ndox, waaye ndox mi bari na lool. Kon loolu ñu si jàpp baax, di siyaare waa koñ bi ñëpp rek, képp koo xam ne góor mag ndaw ñëpp daal ñu ngi fii di bale. Képp koo xam ne daal yaa ngi dégg suñu kaddu, nga xam daal loolu mooy moo ñor, mooy suñuy kaddu. Di jox suñ mbay rek mu yëkkati ay kaddu moom it, ndax daanaka ñun moom wax ji daa ba dañoo mënta wax mbooloo waaye.
Te taxawal seen ab yàggal seen ab taxawaay lool. Nun nag ñoom ci 90 at te bëggalu ko dolli. Yal na leen yàlla may jàmm, yal na leen yàlla may jàmm, yal na leen yàgga yàgga taxaw ci darajay sëñ Touba Mbacke mi nga xam ne moom la ñu yaakaar ba bay sunu ñëpp dikk fi yéen. Noo ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba guddal seeni fan te wéral seeni cër te yàggal seen taxawaay. Nun nag ñoo ngi ci Ah, ndox mi kay nu ngi nii rek di tumuranke rek, di tumuranke, di xuus ak a tumuranke rek.
Mën a wax ci ndox mi?
Noo nga ne suñ kër gaa nga ne ay waay, ndox mi dimbali leen ci ngir yàlla ak yonent bi ak jëmmi sëñ Bamba ki nu yaakaar te doo bay sunu ñëpp dikk fi yéen. Dimbali leen nu ngir yàlla ak yonent bi ak jëmmi sëñ Touba. Yal na leen yàlla guddal seeni fan te wéral seeni cër.
Bisimilaay, bisimilaay. Nun waa quartier Maam Jaara rek nu jàppale nu jël ci nun waa nun sunu ruq bi nag moo ci raw. Nun ndox maa ngi nuy bëgg a rey suba gu ne ngu génn sunu doom yi di lapt labeer lapt lapti rek.
Nu sonn lool bay bëgg a dee, ñi ngi ci gerte gi, ñi ngi ci lu ne, nun jigéen ñaa ngi ci dugg ak góor ñi. Nu sonn nanu lool, ku ne jàppale duñu jël. Wax dëgg Yàlla sonn nanu de lool sax nag, wax dëgg Yàlla sool sax jàppale leen nu waay te Yàlla tax ak sëñ Touba ci sunu koñ bi. Sunu koñ bi moom ndox mi ni mu fiyel mi mer bar di taali, sunu gone yi dañuy lap, sér yi tooy, nuy génne bagage yi lépp yàqu na.
Man yaayam laa, maag yaayam ay doomi ndey lan, bu naawee ma naaw. Waaye wóor na sëñ Touba Mbacke nen sonne ci réew mi, kenn xamul nu ñu sonne, ndax bu jóg jotee ñu ngi jóg, kenn gënuñoo ëpp doole, kenn gënuñoo doon jàmbaar, waaye dañoo gisul kenn ku ñu jàppale. Ñuy ñaan Yàlla ak sëñ bi ak yonante bi ak jëmi sëñ Touba borom dëkk bi nanu jàppale. Ñun jigéen ñi sonn nan de, sonn nan lool. Maa ngi nii, maa ngi yenn ko nii, sama ndugg laa yenu nii, jaay naa ba yoor yoor jot, li ma amakus néew maa ngi koy joxe sama njaboot.
Waxe rek noonu la demee. Ndox mi sonal nañu, sonn nañu, sonn nañ daal, bëgg nañ dimbal daal. Ñu ngi fii taxaw ñoo sëñ Cheikh Ndiaye moo yor dongo yi nii, daara yi gis nga, mais sonn nañ, taalibe yi sonn nañ, sonn nañ, sëkk nañ, def nañ lu ne, mais daal soxla nañ dimbal daal. Kilifa diine yi, kilifa aada yi, état bi, ñëpp daal ku ci mën a jàpp daal nga jàppale ji. Sëñ Cheikh na lépp, noonu rek la mbir mi demee.
Ñu bëgg a dee, dañuy xuusoo xuusoo bëgg a dee, kuy dem marché nga xuus, suñ doom yi amuñ fu ñu leen wàcce ndax ndox mi, suñ kër yaa ngi taa, nu ñu dimbali ngir Yàlla war sooli may ñu saasab suñu somi sëkk ko, ndax ñu mel ne suñuy nawle. Kenn noonu duñu ndox mbedd bee fuñ taw ñu naa ñu kër ruq buuj baa nga nee, nañu dimbali nag ngir Yàlla yonent bi, sonn nañ nag.